Projet, quel projet? Projet de quoi? Projet tànqal nit ñi, projet sos, projet yàq der, projet nekk ay nit yu bon, projet nekk ay nit yu yées ba seen waa ji di Ousmane Sonko yàqule na, c'est foutu, c'est fini pour lui. Léegi nag mu toogoon démb naan day menacer yoo suñu justice, di naan suba du ma ñëw tribunal, waaye du ma ñëw tribunal signifie pas que lu leen neex ngeen def. Bu ngeen ko defee rek am problème ak askan bi. Ban askan nga dégg Ousmane Sonko tey génn na rek kaas? Amul, amul askan bu génn tey naqarlu li ñu la teg. Askan bi yépp si kontaan. Gis nga Njaga Njaay yi nu ñu doon doxee ci mim réew, car rapide yi di doon doxee, cag-cag yi nu ñu doon doxee, Sénégalais yépp doon xaar résultat bi tey. Sénégalais yépp doon xaar bés bu neex bii tey. Justice ñëw ne Ousmane Sonko condamné nañ ko, te justice ñëw ne lii ñu condamné Ousmane Sonko du ko may mu nekk président 2024, candidat sax wax ma la ak président. Ñu santaat bu gërëm bu baax sunu borom. Léegi gis nañ sa yenn gunóor yi nag naan way mën na def recours. Ñàkk jom. Recours lan? Yow koo ne respecté wul justice, lijjantiwul magistrat, faalewul procureur, kooku sañ na taxawi naan day def yi di recours? Kooku buy dem naan day recours, greffier yi ñooy téye dossier bi, tardel ko un mois. Sa recours lañ la may xaw ma 6 jours, xaw ma lan. Bul sonal sa bopp. Bu jaaree poste dinañ ko bloqué. Bu ñëwee tribunal, ki ñu koy jox jour boobu day absenté, day dem Maroc. Ki nar a recevoir sa recours, c'est fini pour yow. Nga xamee ko noonu, ngeen xam seen reewande gii. Sénégalais yi jënd nañ ko ba ci ko ndar kam. Dëkk bi nag dëkk de justice la. Sénégal gi dañoo voté jiital son excellence Alaaji Macky Sall, mu jiite mim réew, mu war a respect sunu sécurité. Nee naa leen am na lu fi amoon, président bi wax na leen ko, waaye wondi na. Nee na leen la woon wondi na. Te it ba mu leen ko waxee, ay ree la leen def. Naka la ñuy toogee ci mim réew nga dégg ñu ne disqualifié nañu Ousmane Sonko, déggoo fenn fu ñu taal benn pneu? Du Parcelles, du Pikine, du Thiaroye, du Yëmbal, du Dakar, du Thiès, du Saint-Louis, du Tamba, du Kolda, du Koumpentoum, du fenn ci biir Sénégal fu ñu taale benn pneu. Ñenn doon yëngal sa boy étudiants yi, ba ñu yëngalee ba sonn it toogaat nañu tëddi. Te yëngu-yëngu bi bu métti woon ba métti, 2 fan lay doon, 2 fan day yëngu. Ñu jàpp sa ñu ciy jàpp, ñi si repp ñu boom leen, ñu dee, ñu suuli. Après, la vie est belle, la vie continue. Élection sans Ousmane Sonko. Parti Pastef it dañ ko war a mën a dissoudre, seen licence ñu xotti, parce que yéen baaxu leen ci mim réew, te du ngeen mës a baax ci mim réew. Yéen a bon. Ngeen ne président Macky Sall dictateur la. Déedéet, déedéet. Nee naa leen encore une fois, excusez-moi, excusez-moi, parce que dafa baax ñuy teg archive tuuti, parce que sunu papa yi fekkee nañu, waaye ndaw ñi fekkee wuñ. Am na président bu fi nekkoon bu tuddoon Léopold Sédar Senghor. Waaw, ak a xam droit, ak am yërmande. Mais ba benn askan jógee naan dañuy manifester di dal ci kaw alkaati yi, dafa joxe ndigal ne boom leen ñoom ñépp. Ñu commencé tirer tey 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 ba rey ci 40 nit. Te bu ñu dawutoon mën nañ ci rey 50,000 nit. Et la vie continue. Léegi yéen ñii Ousmane Sonko ne leen ci yéen la yaakaar pour buñ ko ne du bokk élection ëllëg, nga naan da ngeen di jël di taal di kii. Bu ñu eggee foofu, ministre de l'Intérieur wax na leen ko semaine passée, gis nañu ngeen di yor ay cocktail molotov ak ki kenn xamut. Am na foo xam ne nag ligne bi kenn du ko dépassé. Bal tey ñu suuli yowmal xiyam. Ñu seetaan lii tuuti. Amoon na fi jamonoy 1960 pour xale yi nga xam ne tey 17 ans la ñu am ak 18 ans, di topp Ousmane Sonko bi del naan gatsa gatsa, rayante leen, dóor leen, patati patata. Nguur kenn mënut xeex ak moom. Nguur a yor militaire, nguur a yor police, nguur a yor gendarmerie, nguur a yor lépp luy doole ak ngànnaay. Xejul si benn Ousmane Sonko ak ay xajam ak ay golom. Ñu jox leen tuuti rek archive ba ay opposant bëggoon yëngal réew mi jamonoy 1960. Ñu amoon président bu tudd Léopold Sédar Senghor. Ba mu gisee ni opposition boobu dañ doon attaqué alkaati yi, dañ leen a tiire leen, nañ dee. Ñu egg, ñu déglu, déglu leen. Déglu leen de, manifestants yi Amba Senghor lañ doon wax, Amba Senghor. Saaga wuñu, yoruñu cocktail molotov, yoruñu jaasi, yoruñu yeb. Manifestants yi Amba Senghor, Amba Senghor.
ñu boom leen. Et la vie continue. Jamono ji nag yéen ne ngeen da ngeen yor seeni jaase ak seeni essence ak seeni pétrole di taal. Bés bu ngeen ko jéemee, ñu boom leen rek. Et la vie continue. Ñu déglu Amba Senghor.
Souvenez-vous, c'était le 1er décembre à Dakar. Ce jour-là, les Sénégalais, pour la première fois depuis leur indépendance, votaient pour se choisir une Assemblée nationale et un président de la République. Un seul candidat, Léopold Sédar Senghor, homme politique et poète, chef de l'État depuis 1958. Une liste officielle, celle de son parti. L'opposition a choisi un autre terrain, son terrain, la rue. Une manifestation groupant plus de 10 000 personnes se forme dans la Médina. Des cris fusent de toutes parts, à bas Senghor, tous au palais. Soudain, des éclatements sourds de grenades offensives, des rafales de mitraillettes et de fusils mitrailleurs, la foule s'égaie dans toutes les directions. Qui a tiré le premier, on ne le saura sans doute jamais. Mais le bilan est lourd au soir de cette journée, 40 morts, 250 blessés. Monsieur le Président, ce doit être une grave décision que celle de donner l'ordre de tirer sur une foule, même de manifestants.
J'aurais pu vous retourner la question et vous dire, demandez cela à l'opposition qui a commencé par faire tirer sur le service d'ordre. Le service d'ordre avait des instructions pour ne tirer qu'en cas de dernière extrémité, que si elle était en état de légitime défense. C'est ce qui s'est produit. Les manifestants qui étaient de chômeurs et dont la plupart n'étaient pas des Sénégalais ont tiré sur le service d'ordre. Après les sommations, le service d'ordre a été obligé de tirer. Vous savez combien l'exercice de la démocratie est difficile en Afrique, mais tant que je serai là, je tâcherai de maintenir la démocratie.
Dakar est pourtant habituellement une ville sans histoire.
Dégg ngeen liyam, yéen a ko déggandoo. Ay manifestants muy ay opposants génn rek dinaan Amba Senghor, commencé di yëngal. Senghor joxe ndigal nañ leen boom. Histoire yi dañ leen koy war a di fàttale ko seen biir kër pour bu ngeen toogee ñoom ay kañe yu mel ni ay Ousmane Tounkara toog bitim réew naan Macky Sall dictateur la, seen papa yi ne leen kii du dictateur. Bu doon dictateur la yii ngeen bëgg a teg askan wi, boom na leen yéen ñëpp bu yàgg, benn par benn. Waaw, parce que boo gisee ñu jox police arme, jox gendarmerie arme, jox militaire arme pour ku bëgg a yàq réew mi ñu mën a dal sa kaw. Reewu leen, xamadiwu leen. Dinañ leen koy fàttali bés bu ne nag ngeen di koy gis. Pour vous dire, benn kaña bu tudd Ousmane Sonko ci mim réew def yëfu cuuneem. Tey lii mu dal yépp, Ousmane Sonko li ko dal moo ko yóbbee boppam. Du justice a ko tooñ, du police a ko tooñ, du magistrat ko tooñ, moom moo tooñ boppam. Parce que moo xëy un bon jour mu ne am na benn parti politique bu tudd Pastef, am ay ndaw yu ko gëm. Mu waroon bu ñëwee réunion wala bu ñëwee si ay meeting am ne préparer leen 2024, est-ce que yéen a ngi jaay carte yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaye koo xamante ni biñ ko ne yaay coordonnateur Pastef ba léegi ay sos, victimisé wu, yàq der. 29 milliards Mame Mbaye Niang, 49 milliards Mamour Diallo, 6000 milliards Alioune Sall. Yàq der rek, di sos rek, di fen rek. Noonu ngeen bëgg jëlee réew, fen. Naka la benn frère président de la République ci àdduna mën a rawale 6000 milliards? Xam ngeen 6000 milliards? Waxu leen un, waxu leen deux, waxu leen trois, mais 1000 milliards, 2000 milliards, 6000 milliards. Ngeen fen ba Ousmane Sonko ay jamono it accusé nit ba ne leen buñ ko laajee xam ne numéro compte bi xaalis beeg nekk ak patati patata, di fen rek, di sos rek, di yàq der. Mu yaakaaroon ni loolu dina ko jik. Du ñëpp la ñuy tooñ, du ñëpp la ñuy tooñ. Moo tooñ boppam. Bu ñu ñëwaatee si beneen dossier am lu ñu ko war a mën a attewaat dans une semaine, le 16, moo tooñaat boppam. Parce que moo ne dafa feebar, ñu yaakaar ne day faju ji ca hôpital ba, mu bàyyi fa hôpital dem ci ay auberge yu tudd ay Sweet Beauté, def fa njombem. Moo tooñ boppam. Waa léegi Ousmane Sonko tooñ boppam, ngeen bëgg ëlbatiku Ousmane Sonko di victimiser wu, ngeen bëgg tànqal nit ñi naan yoon warul dal ci kaw Ousmane Sonko. Moom mooy kan? Ousmane Sonko ban mbindeef la gën bàyyi ci Sénégal wala ban mbindeef la gën yaay ci Sénégal?
Ousmane Sonko du xut bu zamaan, du wàlliw, du dara. Ngeen bëgg ñëw teg ko ci kaw kilifa diine yi, ngeen bëgg ñëw teg ko ci sunu mag ñu baax ñi. Ku wax ngeen saaga, ku wax ngeen ne tey ñu rey la. Ngeen teg ko fan? Si nit bu mujjee ñëw ci langue politique boo xamante ni boo duggee Google doone fii la Ousmane Sonko toj, tojul fen. Kàddoom yu démb ak kàddoom yi tey, boo ko xoolee, diamétralement opposé. Waaw, duma ànd ak système bi. Tey nga ñëw laxasoog système bi. Tous les moyens sont bons pour nga bëgg a nekk président. Yàlla ne la déedéet, yow pareegoo. Waxoon nañ leen ko, Ousmane Sonko bi ku ko xool xam ne pareegul pour nekk président te du ko mës a nekk. Dem leen xool sunu ay archive, dem leen xool. Waaw kay, léegi nag, comme nu ko Cheikh Yérim Seck waxoon, nit ku baax kooku moom it ne woon na leen fii: yéen baadoole bi, yéen a toog di reyante rek, yéen a toog di saagante rek, yéen a toog di lekkante rek. Parce que dégg ngeen Barthélémy Dias lu mu wax, nee na toog na ak président Macky Sall, te pourtant ba muy toog ak président Macky Sall wax na ko Ousmane Sonko, Sonko ne ko demal. Mu wax ko Khalifa Sall, Khalifa Sall ne ko demal. Bi ñu eggee en personne, Ousmane Sonko en personne bëggoon na toog ak président Macky Sall, mais président ne ko non, dialogue rek pour mu doon lu fës. Sonko si suuf dafa bëggoon nëbbatu di arranger si suuf. Yéen ngeen ni kooku ngeen di topp, kooku waral leen mën a tax tey ngeen nekk si kaso bi, kooku war a mën a tax tey am ñu perte seen bakkan, ndax nit ku gëmul dara te it amul bàmmeelu biir. Parce que lu mu waxanteeg Barthélémy Dias, kan moo ko ko laaj ba muy ñëw di ko teg si terrain bi? Moo tax it Bart manqué wu leen, Bart manqué wu leen. Ñu déglu tuuti extrait rek balaa ñuy ñëw ci yeneen. Ñu déglu. Te it Sonko, gis naa ne xel mi dem na, parce que yéen a ngi dégg ci point de presse am démb. Est-ce que dégluwaat ngeen bu baax Ousmane Sonko? Adji Sarr daf ko ne: Ousmane Sonko, boo waatee ci alxuraan, ma dindi sama plainte bi ma la plainte. Ousmane Sonko ba léegi waatul ci alxuraan. Ousmane Sonko démb toog ne mësul sàcc, mësul fen, mësul yàqantaan, mësul def lu bon. Ñu yaakaar ne day waat ci alxuraan, mu ne day waat ci xolam. Fan la ñu mës a waatee ci xol? Fii kay booy waat, da ngay waat ci alxuraan wala nga waat ci Yàlla wala nga waat ci yonenteem, mais mën naa waat ci sama xol. Déglu leen bu baax Ousmane Sonko lu mu wax.
Je n'ai jamais volé. Je n'ai jamais violé. Je n'ai jamais été corrompu. Je n'ai jamais corrompu. Je peux dire la main sur le cœur.
Lan la hésité foofu? Lan la hésité foofu? Mu ne je peux dire la main sur mon cœur. Sonko jommi na. Bu Ousmane Sonko demee ba buy bëgg làkk français di mel ni xale bu jànge CI, ñàkk jomm Sonko ñëw na. Dégluwaat leen effectivement lu Ousmane Sonko wax.
Je n'ai jamais volé. Je n'ai jamais violé. Je n'ai jamais été corrompu. Je n'ai jamais corrompu. Je peux dire la main sur le cœur que j'ai les mains propres.
Sur le cœur. Je peux jurer la main sur le cœur. Xanaa sur le Coran. Kii kan la yeb? Mbéri Diop, nuy naa la. Kii kan lay fontoo? Yéen la yeb, yéen, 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 yéen. Yéen ñi bu jàppee ay yambaram, bu soxlaa tabax këram, mu ne cotiser leen, ngeen commencé sëñ bee woote, sëñ bee woote, seen yaay bu ñu soxlaa ngeen gàntu. Fii rek la mënoon mujjee de, te dina gën a ñaaw fii. Xaar leen, nee nañ leen lu si kanam raw li gët. Tey nag Barthélémy Dias am na lu mu wax ak yéen de. Ñu déglu Barth lu mu wax.
Bu baax a baax a baax que dañuy fal naanaan balaa yem ci wax ji. Te man bëgguma teesante ak kenn parce que du suma cër, wante lu ëpp tuuru ci ay wax dafa doy. Khalifa Sall ne pat rek di ànd ak stylam ak yaram, ñu koy saaga, di ko saaga, mel ni moom amul yaay. Ay, maa ngi niru ci kàddu bi, mel ni moom amul soxna, mel ni moom amul ay mbokk, mel ni moom amul njaboot, ñu koy saaga. À partir de maintenant saaga yi jeex. Ku saaga rek di nga xam ne yaa ngi soog a laal laalaake, parce que ça ne continuera plus. Yewwi Askan Wi nag moo tax ma ne damay communiquer, lépp ngi seen loxo. Jàmm su amee yéen la, su yàqu tamit ngeen gisee ko noonu ak déggee ko noonu, parce que ñun tooñuñu kenn. Mais nag du ñu nangu kenn taxaw këram ndekki ba suur wala reer ba suur taxaw ne Diw na ñu am lii wala diw na du am lii. Yaay kan? Foo ko teg? Yaay kan? Loo fi liggéey te liggéeyuñu ko, loo fi daj te ñun daj dañuñu ko ci dëkk. Nit ki su la yéenee, da nga koy yéene yow tamit. Loolu mooy gor, loolu mooy jullit. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Kuy jullit mooy kuy julli. Et on prie le même Dieu. Yéen gis ngeen fi ba ñuy installé charte Yewwi Askan Wi, gis ngeen ko fi. Leader taxaw fii ne man dama ne lii duma ko waxaale ak kenn, da ngeen di inscrire par force amnistie pour Khalifa Sall. Waaw wala déet? Tey nee na moom buggul amnistie, noguñu am amnistie. Te ñii ñun ñii sax suñuy demee sax pour wuti amnistie, amaana sax ñu lor askanu Sénégal ba amee leen ak wax jooju rafetul. Maa ngi jógu ci kàddu yi, rafetul. Nit ki mënul nekk sa doomu ndey di la wax yu mel noonu, parce que yow soo jàppee ni que yow.
Foofu la dagg. Mais dégg ngeen lu Barthélémy Dias taakale Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko yéene wu leen jàmm, yéene wu leen salaam. Loolu mooy entre Barth, Ousmane Sonko, Khalifa Sall jeex na, parce que seen ànd bi du woon ànd bu dëggu. Ousmane Sonko moo ñëwoon ci ñoom wéeru pour am ndëgër laay, parce que Barth nag moo gën a doon kàngam Ousmane Sonko ci politique. Khalifa Sall moo gën a doon kàngam Ousmane Sonko ci politique. Gisuma woon sax lu tax Khalifa Sall ak ay Barth ñëw di lëkkaloog ak benn Ousmane Sonko. Ñoom mënoon nañ dëgëral seen PS boobu ñu defoon, dañuy am dara. Mais topp nit ku jàngut politique, amul formation politique, musul bokk benn parti politique, ngeen ñëw lëkkaloo kooku pour wut fa lan? Moo tax gis nga finish lu ngeen fa am. Léegi nag waa Pastef yi ñu ngi mer di naan patati patata, ñoom El Malick Ndiaye wajajajajajajaja, di ngeen yàgg mer. Ñoom Barth duñ seen morom ci politique. Ba ñuy politique, yéen politiku leen. Ba Khalifa Sall di politique, Ousmane Sonko politikul, xamul sax luy politique. Léegi nag dina ñaaw, dina ñaaw de, parce que ñoom Barth nee nañ ñoom jàmm la ñu bëgg, ñoom nu nu mën a def pour bokk ci élection yi la ñu bëgg. Yéen ñoom Ousmane Sonko nag bëggu leen Khalifa Sall dem élection. Pour lan? Lu tax ngeen taamu rek Sonko war a dem élection? Sonko yi kan? Yéen daal projet bi Sonko, projet bi Sonko, ku dul kooku lijjantiwu leen ko. Ñaar ngeen lijjanti, muy Sonko ak projet bi. Bu dul loolu mbindeef lijjantiwu leen ko ci biir Sénégal. Fu Sonko toj ba mu gën yeneen politiciens yi? Moo tax it ñaaw na de. Ñu dégluwaat lu Barth wax.
Exemple que suma xarit Ousmane mu ne waaw, dama ko nekk Macky daf ma nekk benn juge Pastef moo ko jugé, xaw ma lan nag, xaw ma nu mu ko waxee. Mais Ousmane moom xam na ni que su nekkoon juge Pastef du ko fëgg 200 millions amende. Moom xam na ko. Te man lu ma séq ci waxtaan ak président Macky Sall munuma ko fësal, du suma cër. Lu ma ci naroon wax ak Ousmane Sonko, wax naa ko ak Ousmane Sonko, féetoo na bor. Lu ma naroon wax Khalifa Sall, wax naa leen ko. Te ñoom ñaar ñëpp, kenn ci ñoom ñaar, ils étaient pas opposés au dialogue. Yow ku dem ba ne la d'accord naa jokko ak kii téléphone ñu saafonte, mais kooku ça il est d'accord pour le dialogue.
Est-ce que dégg ngeen fii Barth lu mu wax? Ku dem ba ne d'accord naa wax ak kii téléphone ñu saafonte. Ousmane Sonko dafa bëggoon saafonteeg président Macky Sall ci téléphone. Président Macky Sall moo gàntu ne leen dialogue pour àdduna yëpp gis Ousmane Sonko ñëw na wuy si baayam Macky Sall bii mu yàgg yëpp. Da ngeen Barth ko wax, du man. Bu ma génnoon fii ne Ousmane Sonko bëggoon na wax ak président Macky Sall téléphone, ngeen ne du dëgg. Mais Barth nee na leen ku dem ba bëgg saafonte ak président Macky Sall, kon kooku bëggoon na dialogue. Mais Ousmane Sonko day def ba pare ragal ay xajam yi nekk bitim réew balaa gars yi di dal si kawam, parce que tey il suffisait que ñu ne Ousmane Sonko dem na wuy ji président Macky Sall, xajam yi commencé ko attaqué. Moom loolu la doon calcul. Mais Ousmane Sonko, bu ko président Macky Sall woo woon en privé ne ko man ak yow rek ak Yàlla, 6 heures du matin mu dem. Mais du ko am, parce que président Macky Sall nawlawu ko, parce que du mën ak moom. Tey ñu président Macky Sall taxawal créé ci politique, ñooñu ñoo gën a fort junni yoon benn Ousmane Sonko bii tey. Lan la Ousmane Sonko mën a apporter tey benn président Macky Sall? Amul, yemuñu. Président Macky Sall dafa mbappat.
Jaar ci politique, xam luy politique, dox ci politique, ànd ak yar beeg dal bi. Sunu borom di ko suturaal rek. Fu ngeen mujj tey, yéene reyante seen biir. Te dama bëgg ngeen dégluwaat kàddu ji Barthélémy Dias da ko wax, parce que souvent ñu bëri duñ déglu. Nee na ku dem bay saa bëgg saafonte ak njiitum réew mi, kooku bañut dialogue. Parce que ñoom Barth bëgg nañ dialogue bi, Khalifa Sall bëgg na dialogue bi, ñoom ñëpp nee nañu pare nañu pour dem dialogue. Mais Barth nee na ku dem ba bëgg saafonte ak njiitum réew mi, kooku bañul dialogue, mais ragal na ay xajam. Déglu leen Barth.
Am la ko suma xarit Ousmane mu ne waaw, dama ko nekk Macky daf ma nekk benn juge Pastef moo ko jugé, xaw ma lan nag, xaw ma nu mu ko waxee. Mais Ousmane moom xam na ni que su nekkoon juge Pastef du ko fëgg 200 millions amende. Moom xam na ko. Te man lu ma séq ci waxtaan ak président Macky Sall, munuma ko fësal, du suma cër. Lu ma ci naroon wax ak Ousmane Sonko, wax naa ko ak Ousmane Sonko, féetoo na boor. Lu ma naroon wax Khalifa Sall, wax naa leen ko. Te ñoom ñaar ñëpp, kenn ci ñoom ñaar, ils étaient pas opposés au dialogue. Yow ku dem ba ne la d'accord naa jokko ak kii téléphone, ñu saafonte, mais kooku ça il est d'accord pour le dialogue.
Dégg ngeen.
Je ne vois pas aujourd'hui où se trouve le problème. Lu tax nit ñi di ñu bëgg a dëkkaloo fu ñu dëkkul, di ñu xas, di ñu saaga ak di ñu bëgg a mais ak di ñu bëgg a diaboliser ak tamit di bëgg a manipuler askan wi? Duñ ko nangu.
Merci.
Non, duñ ko nangu. Ñun duñu ay muuma. Maa ngi déglu nag ci kàddu yi.
Dégg ngeen.
Parce que muuma moom nattu bu la Yàlla teg nit ñi. Ñun duñu, nous avons une bouche pour parler, hein, une tête pour réfléchir. Et nous sommes assez courageux pour nous défendre. Maintenant, chacun assumera ses responsabilités.
Merci.
Du moom la ngay woote, on avance. En avant rek.
Gatsa.
Mais ku nekk assumer ses responsabilités.
Merci.
Parce que nag nit bu dem ba ne la diw mooy suma candidat, diw boobu mi ngi tudd Khalifa Ababacar Sall, wante su ko Yàlla mayulee aafiya ba mu mën a bokk, man diw laay jàppale, en l'occurrence Ousmane Sonko, kooku wàccoo na ak yow.
Góor nga.
Man kenn gënuma yelloo Sénégal candidat élection présidentielle.
Merci. Yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Barthélémy Dias, gor nga. Ñoom ñoo gore di ñoom waa Pastef, parce que le fait que nga toog keroog président Macky Sall nga invité ko si sa bés ba mu wuy si la, loolu daa dagg seen xol yi. Ñoom bu ñu sañoon doo invité président Macky Sall bay toog ak ñoom. Ñoom politique ñu bëgguñu réew mi. Waa ay nit mën nañu réeroo kay, après toogaat waxtaan ci table juboo pour rek intérêt Sénégal. Mais ay nit yor xolu wala kaana, ay nit yu bëggut Sénégal jëm kanam, nit yu bon, nit yu yées mooy waa kër Ousmane Sonko ki njabootam. Waaye du ngeen mës a am ndam bu neexee suñu borom. Yàgg nañ leen ko wax, lii sama victoire la. Man mi ngeen doon saaga, man mi ngeen doon yàq lu ne, ba ma demee xam ne si lu ma nekkoon erreur la, dellu naa sama kër gi ma nekkoon. Ngeen ne dee sa kër gi nga xam ne léegi mu daanu, ñii nga xam ne léegi ñu jóge fi, ma dëggal sama bopp ne sama kër gi tey la gën a taxaw. Histoire jox na ma raison. Tey la sama kër gi gën a baax, tey la Sénégalais yi gën a wóolu son excellence Alaaji Macky Sall, tey la Sénégalais yi gën a bëgg waa mouvance présidentielle. Ku am leneen jëlal, ñun président Macky Sall la ñu am, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo, ndax moo fi andi lu kenn andiwul, moo fi liggéey lu kenn liggéeyul. Gàcce ngalaama moom, seen xol yi dina yàgg dagg. Ba léegi ñu déglu Barth lu mu wax si Ousmane Sonko, ñu daal di ñëwaat.
Yàlla nu ko Sénégalais noonu déggee, noonu la mbir bi tëddee. Man inventé wu ma dara. Dafa am ay nit ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat élection président, ñoom jaral na leen lépp lu ñu am ci nguur gi, moo xam ay poste ministre, moo xam ay poste institution, ñu delloo lépp Macky Sall pour nekk candidat. Ñun musuñu commenté loolu parce que seen droit la, ñu nangul leen ko. Mu am ñeneen, man du ma inventé, man dama leen di wax lu fi am. Mu am ñeneen ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat, ñoom jaral na leen ay centaine de bakken di rot Sénégal te na seen yaay juraat.
Li ñaaw na.
Man xasuma kenn.
Kan ma waxoon kàddu gi? Xam ngeen lii dafa ñaaw bu Barth demee bay wax lii. Nee na Ousmane Sonko pour mu nekk candidat jaral na ko ay junni nit dee. Xam ngeen loolu dafa ñaaw. Te Khalifa Sall tey ku ko ne woon pour nga nekk candidat na mbóot dee, mu ne bëggut. Mais Ousmane Sonko bu Sénégalais yépp naroon dee, na nekk rek candidat, moom boppam moo ko ñor ak waa këram. Moo tax ba ñu amee 14 morts ya, mu waroon a toogaat defaat jàngaat, mu continuer ay yeneen nit faatuwaat ndax moom Te loolu yépp mu ngi sunu kanam, dina ko fay bu neexee sunu borom. Bu ko fayut fii rek, fay ko àllaaxira. Ñépp xam nañ ne Ousmane Sonko, bu xale yi faatoo tey ci ay manifestation, moom moo tax mooma. Parce que ba mbiram amee ci ab problème ak Adji Sarr, déggu leen Adji Sarr woote gat sa gat sa Kovek ñaa, maa ngi lay nuyu, borom Allemagne. Ba président Macky Sall wootee liggéey ba léegi, wootewul gat sa gat sa. Mais benn Ousmane Sonko la ñu gis ñu woo ko gendarmerie, mu ne ale résistance. Résistance boobu tax tey xale yooyu génn àdduna, génn àdduna. Ñu continuer, mu continuer waat ne génnaat leen xeex. Ba ñu génnaatee xeex si la yeneen xale yi génnaat àdduna. Ba démb it dégg ngeen ko mu ne génnaat leen ngeen xeex. Heureusement yenn ndaw ñu bëri tey seeni ay waajur wax nañoo ak ñoom. Ndaw yu bëri tey ñu ngi seetaan réseaux sociaux yi, xale yi ñu ngi yeewu benn par benn. Moo tax tey ba ñu déggee ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2024, gisu leen fenn fu ñu yuuxu wala tàccu. Amul ku yëngatu. Nit ñëpp dañ doon lijjanti seen bopp. Tabaski gi ñëw. Bu ñu si Yàlla yóbbee motatul 2 weer tabaski. Ku dof dof lu naan da ngay taal pneu. Caméra yi nekk si dëkk bi ak koñ bi nga dëkk, ñi nga dëkkal, buñ la gisee yow doomu diw taal nga pneu wala toj nga dara, ñooñu man de maa be nëbbatuwuma de. Man fi ma dëkk sama koñ, bu ma gisee doomu Mamadou wala doomu Paate jël di taal wala di toj, dinaa woo commissaire police bu Pikine wala commandant gendarmerie sangam sangam, ñoom ñëpp am naa seen numéro. Ma ne: "Allo monsieur le commissaire?" Mu ne ma: "Oui." Ma ne ko: "Mamadou Ndiaye dëkk kër sangam sangam toj na oto bi." 4 heures du matin ñu jël si la sa kër. Bu dee naa feq laa nag, Yàlla naa gën a doon naa feq. Loolu mooy patriotisme. Nga gis ay nit yu war a yàq, nga ñëw nga yoole leen, nga boole leen, jarul na bëtu. Yéen ñi dëkk Pikine, yéen ñi dëkk Caaro yi, yéen ñi dëkk Yëmbal, yéen ñi dëkk Grand Yoff, bu ngeen gisee benn gunóor ci nitu Ousmane Sonko yi xaar ba guddi jël pneu di taal, le temps gendarmerie di ñëw ñuy daw, jël leen seen numéro. Numéro vert gendarmerie, c'est gratuit, du ngeen fay. Numéro police 17, c'est gratuit, du ngeen fay. Bu leen neexee yéen ngeen nëbbatu, bàyyi man nëbbatuuma. Parce que fi ma dëkk sama gox, du ma nangu Ousmane Sonko tëdd kër yaayam ci Casamance, noqiwul benn saxaar, ay nit ñëw sama gox naan dañuy taal pneu, ñun suñu njaboot di noqi saxaar si. Yéen a ko war a mën a bañal seen bopp. Buñ ko defee rek suñu Sénégal dina baax. Ousmane Sonko du nekk candidat, warul mën a tax ñu naan dañuy taal benn pneu, waxuma la ak naan dañuy toj oto, waxuma la ak naan dañuy yàq magasin jàmbur. Ay Sénégalais ngeen, ci réew mi ngeen dëkk, ëpp ñu leen fit, gënuñu leen dëkk ci réew mi. Dëkk bi dëkk day yoon la, président garantil na leen la woon wondi na. Yéen ñëpp nag wax naa leen loolu, si koñ yi ngeen dëkk, xam ngeen ku dëkk ak yéen. Xaju Ousmane Sonko bu ngeen gis muy jënd pétrole wala essence di taal, te lu gën a bon mooy ñoom dañuy taal ba pare daw. Waaye man de bu ma toogee sama balcon, gis ku ma dëkk ak Dalifort fii, ma teg la bët, ma gis la nga taal nga daw, man maay woo commissaire Pikine: "Monsieur le commissaire, Kumba Ndiaye taal mbala Mamadou Ndiaye taal, lu ma ci góobe dama koy gar." Loolu mooy patriotisme, loolu mooy sauver sa Sénégal, loolu mooy sauver sa réew. Réewande la ñuy jaay, ngeen won leen yéen a leen gën a réew fop, parce que du benn Ousmane Sonko ak ay mbóotam ñoo war a mën a ñëw naan dañuy taal sunu Sénégal gi nga xam ne sunu maam yi dañoo xeex ba indépendance am, sunu papa yi xeex ba indépendance am, ay kacapan yu jóge fële yi tekkiwul ñaari salaamaaleykum naan dañ koy bëgg yàq. Duñ ko nangu. Jamais au plus grand jamais. Ñu dégluwaat Barth.
Wax ñoom loolu moom daf leen ko jaral, ñu nangul leen ko. Waaw, ñun ñu ne ñun njabootu Khalifa Sall, ñun ci suñu xalaat bu gàtt, ñun pour ñu nekk candidat, ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaanee tamit nu Sénégal noree dem ci élection yi pour mën ci dugg ci jàmm ak salaam, gën ci jàmm ak salaam. Ay nit nag nekk loolu ala kulli àll duñ ci ànd, bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul ak di ñu saaga, mais ñooñu dañuy fooy seen xel. Ma biiralaat wax ci fii.
Merci.
Man dama bëgg a wax ci leer, kenn feesul suma bët.
Merci.
Maa ngi tamit jégalu ci kàddu yi. Ginaaru kenn nenu ma.
Ah, Sonko nenu ko de.
Te ñu ma àndal, lu ma leen yéene, Yàlla naa leen ci jiitu.
Barth wax na leen lu leer. Sonko nenu ko. Te Sonko it feesul bëtam. Waaw, parce que Barth ba muy politique, Sonko politiqueul. Mbooloo bi am ci ñu bëgg Barth, du mbooloo boobu ñoo bëgg Sonko. Parce que Sonko ma riirandoo bi rek ko topp. Da ngay dégg Sonko, Sonko, Sonko. Xamuñu fu ñuy taxaw. Xamuñu fu ñuy taxaw.
Nit boo koy topp, da nga koy topp si lan la war a mën a liggéey ëllëg. Sonko bi, xam ngeen yéen seen bopp, xam ngeen kii parewul pour nekk dara, parce que bii la fi toog ñu jox ko maire Ziguinchor. Lan la defagum ca mairie ba? Dara, nada, tous, dara. Semaine passée la commencé ñëw naan ay projet lampadaire. Luy lampadaire? Xanaa ñun commune yi ñu dëkk yi sax, sunu maire commune defaral nañu ay lampadaire sunu koñ yi, te ba léegi déggul jokko njal. Man bu ma gisee ay Ousmane Tounkara ak waa Pastef yi di dem di publier ci Facebook bi naan merci Ousmane Sonko, les travaux de Ziguinchor ont démarré, les lampadaires. Luy lampadaire? Li nga xam ne commune yi ndaw yi, mairie boo dem Pikine ak Thiaroye, Yëmbal, Grand Yoff, mairie yëpp defal nañ leen ay lampadaire, lampe solaire seen koñ. Sonko doog ñëw di leen andil lampadaire, ngeen di kontaan si loolu. Te yéen kontaanu leen si ku leen andil TER, kontaanu leen si ku leen andil Diamniadio, kontaanu leen si ku leen andil ay autoroute, kontaanu leen si ku leen nar a andil BRT, ngeen kontaan si lampadaire. Yéen da ngeen di font, mësu leen bëgg réew mi, jamais, au plus grand jamais. Moo tax du ngeen mës a yore réew mi bu neexee suñu borom. Ba léegi gis nañu, xaw ma oustaz la, xaw ma lu mu doon, mooy Assane Seck bu Sen TV. Dégg nañu dañ ko teg loxo. Ñu bari nag ñu ngi naan lan moo tax ñu teg ko loxo. Ana oustaz ak waaraate nga naan bu ñu jàppee Sonko ñu taal dëkk bi? Waa est-ce que kooku oustaz la? Ana oustaz ak politique? Xam nga ni trompeur yi bari nañ ci mim réew. Teg nañ ko loxo, déglu leen lii la wax moo tax ñu teg ko loxo. Ngeen xool jar na teg loxo wala jarut. Ñu déglu.
Ànd ak sérénité te xam ne togg bi ñor na, yekk ko moo ci des, bu leen ko kenn yàqal, bu leen kër divertir ak ay procès. Réew mi, Babacar, ñaari mbir la koy sotti. Sonko day bokk gañe réew mi, bokkul réew mi tàkk.
Oustaz, loolu garaaw na de, bàyyi bàyyi di wax.
Dégg ngeen de, kii nee na oustaz la. Oustaz waroon toog ci télé yi ak ci rajo yi di naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Wala nga gis Ousmane Sonko di yee fitna, nga woo ci xale yi ne leen fitna baaxul, Yàlla rëbb na ku yee fitna. Yow nga taxaw ne Ousmane Sonko buñ ko naree génnee ci élection yi ñu taal réew mi. Yow yaay kan? Moo tax fu ñu la dugal foofu au ñuuf, après la ñuy toog ñu lay naan dañ lay ñaanal njekk ak patati patata. Ousmane Sonko la gënal ñu ne du bokk ci miim élection, nga ne ñu taal réew mi. Xam ngeen luy taal réew? Taal réew du bàyyi kilifa diine, taal réew du bàyyi kilifa aada, taal réew day tax du ñu mën a julli ji juma, taal réew day tax du ñu mën a motal suñuy waxtu juróom, taal réew day tax du ñu mën a sax jaamu suñu borom ci mim réew. Yow en tant que oustaz nga xam lu nekk ci taal réew, xam lu nekk ci nar a yàq ëllëgu réew, nga naan bu ñu jàppee Sonko ñu taal réew mi. Oustaz moo tax utaati dañoo bëri, ñii ci utaati lañu bokk. Ñu dégluwaat yàmbar bi lu mu wax. Waaw, teg nañ ko loxo.
Ànd ak sérénité te xam ne togg bi ñor na, yekk ko moo ci des, bu leen ko kenn yàqal, bu leen kër divertir ak ay procès. Réew mi, Babacar, ñaari mbir la koy sotti. Sonko day bokk gañe réew mi, bokkul réew mi tàkk.
Oustaz, loolu garaaw na de, bàyyi bàyyi di wax.
Garaawul.
Oustaz, bàyyi di wax tàkk.
Garaawul ba Babacar tamit ñun tamit Babacar tamit tooñ weesuwul nag. Babacar, nga tooñ ñu ba pare nga def lu la neex di tëdd di nelaw. Babacar, dafa am loo xam ne du man, nee naa la Yàlla moo ko programmé. Est-ce que xam ngeen lu Yàlla dox suuf wala ñun dañ jàpp ne ñoom Yàlla moom suuf si da gis nga teg nga injustice mu dóor injustice sa kaw. Babacar, loolu du man maa ko bëgg, c'est naturel, c'est naturel, lu waaw Yàlla bu naturel la. Maanaam tooñ bu yoo bu àggee njoloxtaanam rek, c'est fini, day wàdd te nguur bi foofu la jëm. Mooy tooñ ñu ñëpp peuple bi, tas suñu yaakaar ñu ñëpp peuple bi.
Mais Oustaz
Toog di nelaw. Babacar, mënuñoo nelaw. Yàlla def jàmm ci réew mi.
Allahumma amiin.
Mais jàmm jooju ñoom ñoo koy suuxat. Yàlla defal ñu sutura.
Allahumma.
Defal leen ko. Suñu bëggee réew mi am jàmm, ni ñu bàyyi Sonko mu dem élection jàmm. Ñu wateel ko jàmm, bu yoree réew mi yor ko, bu yore suñu yàq delloo ñu ko. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Yàlla dimbali ñu dimbali.
Kii nee na oustaz la, kii nee na oustaz la, ne bu ñu bëggee jàmm réew mi nañu bàyyi Sonko bokk. Mel ni moom daal moom la ñu fal ministre, ku war a bokk ku warta bokk. Sonko bu defee ay yëfu cuuneem, Sonko bu defee yëfu saay-saayam ba ñu war ko mën a disqualifier, Nga ne buñ ko disqualifié, jàmm du am ci mim réew. Dinañu xool Sonko mooy kan. Yow moom doo ko fekkee moom, parce que nee nañ la ñuuf, tëb nañ la, xoolu ñu ustaas nga wala utaat nga, yaa xam loo doon. Ñàkk jom. Sonko leen gënal seen yonent yi ngeen di am, Sonko leen gënal seen ndey ak seen baay. Yéen a ñàkk jom. Xoolal ma paa bii rek. Ñii lañ doon toog di déglu, ñu naan way ñu ngi ñuy waar si diine bi. Ñoom dem nañu jébbalu seen bopp si Sonko. Ndax lan? Ndax ay nitu Sonko dañ leen di may ay jasneer rek, ay borode. Ñàkk jom weesuwut nit yi. Nit da ngay am dignité, ngay gëm sa bopp, xam li nga doon. Ñàkk nga jom. Léegi Sonko ngi noonu di tëdd ak ay jabaram ak ay doomam. Yow yaa ngi noonu si ñuuf bi, say jabar duñ la gis, say doom duñ la gis. Ku la ko yóbbee? Reewande. Benn Sonko war na mën a tax ñu ne du bokk élection, nga ne ñu taal réew mi. Xam ngeen luy taalum réew? Da ngeen di font. Merci monsieur le procureur. Fi nga teg accélérateur bi baax na, accélère la cadence rek. Ñii xamuñu wax, yet la ñu xam, dóor rek, duma rek, ñuus rek. C'est bien, sénégalais yi bëgg Sénégal ñu ngi kontaan si monsieur le procureur, borom mandat dépôt yi. Ñuus rek, ñuus rek. Waaw, ku def te luñ la war a def rek na yet bi dal. Dëkk yeneen yépp noonu la fay demee. Saaga leen ba yowmal xiyaam. Ñu déglu Ousmane Sonko bii tey ngeen di protéger, naan warul dem justice ak patati patata. Lu mu waxoon, ñu déglu.
Yéen bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba, nu mu gën a gaawee.
Je ne me présenterai plus devant
Fii da doon nappe. Ousmane Sonko da doon nappe. Bëgg nañ su nu mu gën a gaawee ñu dem procès, di xuuxal ay nitam, di dalal xelam. Mësul bëgg dem procès, mësul bëgg dem procès, parce que munoo ñëw dem police, ñu jël seen dossier yóbbu tribunal, nga accusé woon Mame Mbaye Niang, nga tooñ ko, nga war a ñëw andi ay firnde, andi woo ko, nga ëlbati ko naan doo dem. Déeta waaye nga toogoon yow Adji Sarr, nga ne yàqamti nga procès bi. Léegi jamono jii ngay bëgg di daw sa problème ak Adji Sarr, mais di nga ñëw di li la jig si Mame Mbaye Niang bi jigu la si Adji Sarr bi de. Boobu moom boo ñëwul ñu ne la coppet, ne la ci pay. Boobu force la, obligatoire. Xanaa sa biir daw nga ñëw taxaw, ñu xam ne yaa ngi yàq tribunal bi, ñu bàyyi la nga dem. Mais sinon sa reewande mënul toog nga toog sa kër naan da ngay xool est-ce que buñ la jàppee ndaw ñi dinañ jóg. Ndaw bu jóg amoo ñaanu waajur, ñu def la comme yeneen ndaw yi rek. Ñii ñu ngi bar sàq, ñii ñu ngi si kaso bi, et la vie continue. Waaw, jàmm ne ñooy, la vie est belle. Ñu dégluwaat yambar bi lu mu wax.
Yéen bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba, nu mu gën a gaawee.
Je ne me présenterai plus devant cette justice pour répondre à quoi que ce soit. Lui le
Ñu naan waaw, man je ne dis ñaar laa leen ñaan nag, buñ ko rey.
Bu ñu rey kan?
Ndaw si, parce que dañ koy rey. Ñu ngi koy wax loo, ah, ñu ngi koy wax loo mu naan ay xaru laa bëgg ak essayé naa xaru. Dinañ ko liquider su moytuwul. Ay mbokkam nag laay waxal, bu ñu fexe ba ndaw si ñoom ñoo ko yor, ndax comme nee nañu police a koy garder, kon mi ngi ci loxo Macky Sall. Nañu fexe ba ndaw si karaw sax bu mu ko manqué, muy benn. Ñaareel, bu ñu ko génne réew mi, parce que ay je suis à l'étroit, mënuma taxaw sax sama balcon, dama bëgg a génn réew mi. Déposé nga plainte di génn, fu mu dem? Na juge bi jël responsabilité am, woo ma, déglu ma. Bu nee classement sans suite, mu yem foofu. Bu nee nañu dem procès, ñu dem procès.
Pare nga pour procès?
Soo procès, soo paree, soo paree di nga dem procès.
Je ne me présenterai plus devant cette justice pour répondre à quoi que ce soit.
Pour répondre à quoi que ce soit. Waxu leen pour bu Mame Mbaye Niang bi de. Nee na dootuma présenté wu ci kanam justice pour tontu. Kon kii bu Adji Sarr bi lay daw. Dégg ngeen sortem bi yëpp démb lim leen wax. Te yow ñu gisoon ay weer ci ginnaaw ngay ŋawti ŋawti di naan na justice def liggéeyam. Boobu yaa ngi dalal sa xel di nappe, parce que comme ni ko ñoom Babacar Touré doon waxee, dossier bi dañ koy classé sans suite. Affaire Adji Sarr Sweet Beauté bi, dossier classé sans suite. Ban dossier la ñuy classé sans suite? Dossier bii ñu defaraat tribunal bi, def si ay courant yu baax, ku ko jege mu ne la gër nga dem laabi siina. Reewu leen, xamadiwu leen. Bu ñu àttewut Sonko ci mim réew, waaye ne woon naa leen Sénégal gi nañ ko jaay.
Man ne woon naa leen fii ba may wuy ji gendarmerie, ma ne leen bés bu ñu toogee man ma wuy ji gendarmerie, ñu toog Ousmane Sonko wuy jiwul gendarmerie, dinaa nangu lu waa Pastef di wax ne réew mi amul justice. Ne léegi nag nangu naa ni réew mi am na justice, parce que niñ ma wooye woon benn kali mu wuyu ji, ah, woo nañ ko benn Sonko dina wuyu ji de par la force doole mbaam. Waaw, par la force doole mbaam. Pare nañu, yàgg na. Sonko bu ngeen gisee depuis ay weer mu leen di woo gatsa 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 gatsa, est-ce que pare ngeen pour dem déloger Macky, di bëgg naan yuuru xale yi, parce que bëggut woon combat bi mook Adji Sarr, mësu ko bëgg. Adji Raby Sarr mu sell bi, loo ko ne Adji Sarr lan nga bëgg tey jamono ji, mu ne la bëgguma lu dul justice, ma jàkkaarloog yolom gaño moo ko gën a loo gis. Waaye yolom gaño ñu ko doon laaj lan nga bëgg sa diggante ak Adji Sarr, mu ne nañ dem tribunal. Waaw, nañ dem tribunal, nañ dem tribunal. Mbir ma yàgg na, ñu dem ba coppaandal ba ñu ne leen seen jour bi sangam la. Ñu dégg barki dem boo njaay avocat am toog ne Sonko jotul convocation. Ñu ngi lëre nit ñi, jot nañ ko yàgg na, mais dañuy bëgg wax ëllëgi ci biir it di victimiser wu naan jégguñu, pare wuñu, patati patata. Pare ngeen de, te lu ngeen ci góobe it di ngeen ko gar. Waaw, nee naa leen sunu gendarmerie, sunu police, sunu force de sécurité yi, buñ ñu mënul sécuriser diggante Sonko ki xajam yi, ba yeboo nañu jaay gendarmerie, jaay police, jaay lépp, parce que xam ne ëllëg bu Guinée naroon dal suñu kaw, kon ñun duñu am sécurité. Xam ne ëllëg bu Côte d'Ivoire naroon dal suñu kaw, ñu xam ne kon ñun duñu am sécurité. Sëgam yolom moo leen mar a mën a të ak ay xajam. Benn nit bu minoritaire, pepp nit bu tekkiwul franc ci mim réew, mu war a mën a tere état def lu mu bëgg def. Ah, ba yeboo nag force de l'ordre yi ba ñu tas defi leneen, ñu jaay Sénégal. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, sénégalais yi kontaan nañu si ba ñu déggee ñu ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr dina lañ àtte. Waa kër yolom gaño yi, ñu gis benn yambar bu doon toog si réseau yi, ah, Adji Sarr bés bu taxawee tribunal mook Sonko ma faat ko. Mu ngi si kaso bi, moom du fekkee jugement bi. Te ngeen di fontu rek. Man fi ngeen teg Sonko jaaxal na ma. Ousmane Sonko bu mu leen nee sama tablette bii moom ma ko gënal, da ngeen di.